Bienvenue, ñu ngi leen di dalal jàmm, di amaat mbégte retrouver leen ci Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Mais am mbégte bu baax jàkkaarloog docteur Abdoulaye Diallo. Tey moom docteur dafa génn fu nooy sax, fu rafet. Waaw, ci Jomaay bi la ñu génn tey. Waaw, docteur yi moom yaakaar naa 17 pièces te pareegoo ci fi mu toll nii, xam naa. D'accord, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la wax ne tey moom sañseeti nga la ñuy wax, parce que daal yi moom bu ko seen génne woon itam, ay Versace yu doy waar, yu rafet. Gis ngeen daal yi moom tubaarkàlla. Waaw, yi moom.
Jënd naa depuis mois de mars, mais tey le 18 ou 19 laa ko sol, juillet. Dama ko fàtte woon sax.
En tout cas ñu ngi lay nuyu bu baax, docteur, bàyyi la nga nuyoo ko ñi seetaan.
Di la fay, Aline Badara. Ndeysaan, sa patron bu gisee li xam naa dina am gàcce tuuti, parce que benn micro ngeen ne dama la yërëm, da nga bëgg liggéey mais joxuñ la moyen pour nga liggéey quoi. Ça peut aller. Waaw, non, man damay wax dëgg gi, ah, franchement. Non, dama lay seedal benn affaire. Bi ngay liggéey benn chaîne bu benn jigéen moom, ndeysaan, nga bëgg jox ay contenu, nga ñëw fii benn guddi, tu es venu seul ak sa caméra, sa micro, sa lépp. Ndeysaan, nga ñëw fii 22 heures, nekk fi ba 4 heures du matin. Waaw, sa bëgg liggéey, foo ma seedal la ko adduna bi. Cat bu ree rek nga àndaloon kooku, il faut aussi ma wax ko public bi yëpp ñu xam, parce que xam naa dañ lay gis fii tey, suba ñu gis fekk xamuñ ne yow amoo problème, mais yëf yi cat la. Waaw, je crois ma la joxe garabu cat ba léegi moom.
Waaw.
Léegi da nga toog.
Boobu laa resté man, docteur mooy yor sama cummikaay.
Non, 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 benn yoon rek laa la may garabu cat bi, ma ne la noonu li cat la, xaaral ma sàng la.
Waaw.
Booba tey moom, macha Allah, je crois léegi def nga un an.
Waaw, léegi moom toog naa.
Waaw, léegi Amoo fenn foo mës a def un an.
moom léegi mu def fi 2 ans. Fii léegi mu def fi 2 ans.
Waaw, ndeysaan, te dama xam ni nga yaroo quoi.
Jërëjëf.
Ni nga yaroo, ni nga bëggee liggéey bi.
Jërëjëf.
Doo dépassé nit.
Jërëjëf.
Waaw, sa lépp teg ak tey la, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla. Waaw, man gis naa façon présentateur bu ne, gis naa façon journaliste bu ne. Mais comme yow moom, y a pas quoi, franchement. Yow ak Mahfouz moom.
Mahfouz Sunugal.
Mahfouz, vous êtes les meilleurs quoi.
Jërëjëf.
Vous êtes les meilleurs ak sëñ Saliou Gueye Madina TV. Oh là là.
Sëñ Saliou. Waaw, moom professionnel la, jàmbaar la.
Tamit kooku tamit beneen affaire la quoi.
C'est un professionnel.
Wax dëgg Yàlla. Ñeneen ñi ñëpp dañuy toppandoo rek. Ñeneen ñi moom.
Ñeneen ñi suñuy waay lañ.
Gisuma vraiment, gisuma ci lu am maanaa quoi.
D'accord. Am nañ mbégte bu baax nag ñëwaat ak yow, fas yéene waxtaan ci actualité, mais dinañ waxtaan bu baax nag ci jàngoro yi, feebar yi ci bare bare bari. Doo dañ nag ci di ci wax, mais parce que nit ñi ñoo ko soxla. Mais fi ñuy njëkk, docteur, mooy le cas de Pape Ngagne. Gis naa xale yi di ko 72 heures ndax li mu wax ci ñi ñuy jàpp di tëj, am na ñoo xam ne tooñ ko, jàpp nit ki tëj ko, yu mel noonu, mu xaw a metti xale yi. Yow, ban jàngat nga ciy def ci li nga xam ne mooy sortie boobu mu def?
Waaw, Pape Ngagne Ndiaye de, bu ma sañoon kenn du wax ci moom lu ñaaw. Parce que wax naa ko, waxati naa ko, nee naa ko maag moom dañoo xaritoo ci Yàlla.
Moom Pape Ngagne.
Waaw, maag moom bu ñu toogee ci Yàlla rek la ñuy wax, musuñu wax waxu àdduna, te ku namm Yàlla la.
D'accord.
Barke si ginnaaw xam te ma seetal ko publiquement, ku bëgg Yàlla la. Pape Ngagne bëggul beneen waxtaan bu dul diine. Et bizarrement, à chaque fois ñuy gisee day fekk mu ñamaat umra.
Moom Pape Ngagne.
Am naa fi benn tableau sama kër, moo ko may. Wax naa ko publiquement, nee naa moo musa may ma tableau, may ma 100 000 francs.
Boobu ñoo àndoon, maa ngi woon ci biti.
Ah bon, ñoo àndoon de.
Oui.
Voilà, fàtte na sax ñoo àndoon.
Ñoo àndoon ba nga génne woon ma tableau bi.
Waaw, billaay, mu may ma tableau, may ma 100 000. Donc te ci Yàlla lañuy waxtaan, et puis sama waxtaan ak moom ci Yàlla day xóot, parce que ci maarifatu la ñuy wax. Waaw, te ku bëgg Sayyidina Muhammad la.
Sallallahu.
Bu lay wax nu buy tàgg Sayyidina Muhammad, da ngay naan non, c'est pas vrai, non, c'est pas vrai. Donc Et puis il faut nit ñi xam ne Pape Ngagne nitu jàmm la. Pape Ngagne nitu jàmm la. Boo gisee rek ni muy présenté émission, day foog ne ku orgueilleux la wala ku te nag moom sama xol neexul parce que kii di jooy nii sama xarit la, sama doom bi dañ ko xarfal tey.
Waa tey moom.
Nax ko mu dugg mais mu bañ a yuuxu quoi. Ne yaayam rek na ko dugal mu bañ a yuuxu. Yow yaa koy calmer, yow cadreur bi. Waaw, mais nag calme foofu balaa muy dugg rek.
D'accord.
Nga canaliser ko foofu rek. Gis nga papa lay woo. Donc nag Pape Ngagne, bu ma sañoon ma am benn kun fa yokkoon bu may wax ak patriote yi ñu dégg ma. Ku bëgg nit la.
Moom Pape Ngagne.
Amul ku muy contre. Ku bañ injustice la. Ku bëgg Sonko la. Man xam naa ci dara.
D'accord.
Ku bëgg Sonko la.
D'accord.
Te man seetal naa ko loolu. Waaw, mais seulement rek man su ma ko doon tey kii su ma gisoon dama koy naan waaw, mais yow defoon nga émission nga ne Sonko xasul Farba fi mu ne géwél benn géwél xawma lan yor li nga ne xas na ko. Da nga ne xasu ko, daf ko tàgg xawma nan sa fierté la nangam, mais tey nga ñëw encore ne xas na nit, xas nit tëj ko. Le fait que mu ne ko géwél nga xasu ko, xam nga loolu dafa naaj réponse sax.
Waaw.
Ba ne ñii ñëpp ay géwél lañu parce que ku yeew tàllal sa loxo Yàlla. Te di ko tàgg nag. Donc voilà, donc wax yooyu moom li may xam nga sama communication temps yëpp ci loolu la, ci apaisement lay jublu.
Waay.
Dëkk bi soxlatuñu loolu quoi. Man damay ñaan waa Pastef ñu apaiser dëkk bi. Waaw, bien que nag je suis contre le président de la République fu muy naan jàmm la bëgg nangam nangam. Ok, je suis d'accord que jàmm am ci réew mi. Mais ne justice d'abord def liggéeyam ci ñi ñu rey, ci ñi ñu faat, ci ñi ñu yàq seen gémmiñ ay lacrymogène, seen tuñ ñu perte ko. Ci ñi handicapé, ci ñi laago ci manifestation yi, ci nga xamante ne dóor nañ leen, encastré leen ba ñu nekkaat ongre, duñu góor duñu jigéen. Ci Ablaye Touré bi ñu toroxal, ñëpp teg ci seen bët. Que justice soit faite d'abord. Boo bëggee réew mi nekk réew yi justice, il faut d'abord ku tooñ ñu xam yaa tooñ, ñu def li ñu war a def ci yow, après nag ñu seral.
D'accord.
Booy naan bu réew mi amul jàmm, investisseurs yi duñ ñëw, mais investisseurs du ñëw aussi ci réew boo xamante ne bu ñu reyee nit
Du am justice.
duñu enquête, bu ñu dooree nit duñu def justice, bu ñu tooñee duñu def justice. Il faut taper sur la barre quand il est chaude. Man noonu laay doxee quoi.
D'accord.
Mais nag quoi qu'il advienne, réew mi moom soxla na jàmm.
Apaisement.
Vraiment man bu ma doon ñaan waa Pastef du ñuy def ay débat d'idées, xelal ñi ñu jiite. Et puis ku nekk apporter sa pierre à l'édifice. Ku nekk xalaat nan la ñuy war a sukkale suñu réew mi quoi, parce que xam naa ne patriotes yi ñu muus lañu. Ñu am xel lañu. Ku nekk am nga sa idée. Bu ñu bàyyi Sonko Diomaye rek di doxal, ñu ñëpp nañu doxal parce que ñu ñooy jël pouvoir bi. Et puis aussi di woo Diomaye ci loolu, ah, parce que gouvernement Pastef la ñu wax, nañ ci boole gars yi waa Pastef.
Administration Pastef.
Waaw, comme administration Sall, comme administration Macron, comme administration Trump, comme administration Biden, comme administration Obama la ñuy wax. Donc nag nañu xajal waa dëkk bi, nañu xajal kii, nañu xajal
waa Pastef.
Waa Pastef, jox leen les moyens de gouverner. Comprendre nga? Pas les moyens de gouverner, mais mettre waa Pastef ci état bi.
Ci instance de décision yi.
Waaw, parce que bu doon tey waa Pastef moo nekkoon justice, du demee nii.
Dana demee neneen.
Non, neen lay demee. Nañ jox Waly Diouf Bodiang intérieur wala justice.
La loolu moom docteur.
Wala Bilal Diatta ñu jox ko intérieur wala justice.
Bilal moom
Bilal, man je le connais ni dara ni def, mosuma gis.
Mais voilà un gars ak Waly Bodian. Waly Bodian, nee naa la am na lu ma defal doomam ci clinique Kassawus. Yéegu ko, ki ko hospitalisé sax yéegu ko. Ngir fonk bi ma ko fonk, parce que doomam sama doom la aussi. Mais bu ñu tegoon ñooñu, nga xam ne lépp dëgg la.
Dañuy redresser réew mi.
Ah oui.
Justice am.
Parce que man, je ne vois plus vraiment pourquoi nit ñi di toog ci plateau yi, ah.
Di wax lu leen
Di mbili mbili mbili, te mun naa la woon benn passage par exemple. Ci ñi yor di lépp yor takk micro yi di mbili mbili rek. Ah. Damay laaj, est-ce que ñii, eh waay, fu ma taal rek docteur Abdoulaye Diallo mooy génn, man de sonn naa. Xoolal rek vidéo boo gis rek, docteur Abdoulaye Diallo neen ni, docteur Abdoulaye Diallo neen na. Xoolal déjà kii.
Xam nga Sénégal ñaata neurochirurgien ñoo fi nekk?
Deux.
Ñaari neurochirurgien.
Boogaan moo wax, c'est pas vrai, 27 ñoo fi am minimum.
27 chirurgiens.
Minimum.
Chirurgien.
Aïssatou, man du ma wax lu ma xamul.
Waxool, wax nga loo xamul nag, xaaral.
Sénégal sax ñoo gën a bari ñi ñëw di formé wu di dem, mais ñi fi nekk Sénégal en tant que sénégalais di exercer mat nañ ay 27 parce que récemment, Mercredi bi passé rek am na kenn ku soutenir.
27. Am na sax ku prêter serment. Xam nga lii moom.
Xam nga lan la?
Ñii moom xamuñu sax li xew ci dëkk bi. Xam nga ñii de ñooy naan dañuy jël réew mi, ñii ñooy naan dañuy déstabiliser réew mi, xamuñu dara, lu ñuy wax ay fen la. Man moom fen laay wax, mensonge moom c'est mensonge. Xoolal kii, des gars comme ça.
Dañ maa bloqué. Sonko amul lenn fu mu ko bloqué. Jàllalewul loi, proposé wu, deful benn projet de loi, andiwul, tabaxu fi dara, defu fi dara. Xam na ni pendant 15 mois munul dem, xam na ni nit ñaa ngi koy blâmer, xam na ni nit ñaa ngi ñu ngi koy commencé di ko faxasu. Léegi nag mu ni naa gaawtu pointé du doigt ni dañ may xañ a gérer. Loolu moo def ci boppam. Kon boog yéen ñi nga xam ne yéen a ma doon jàppale ànd ci projet, un projet qui n'existe pas. Fii laa toog ni projet amul.
Xam nga kii fenkat la.
Je peux le démontrer parce que je l'ai lu. Ce n'est que de la, mais saa waay, man daal xaw ma Sonko.
Dëgg.
Pourquoi nit ñi am complexe wax ko dëgg? Moo toog fi ni 4000 ak kii laa yore expert, ñu ngi may étudier projet bi. Muy daw di daw di daw, ñi koy gëtën, mu joxe benn bis ni non, amatuma 4000, mu dem jëli un njaay laa, mu ñëw bindal ko 20 pages yoo xam ne 50 % yëpp ay photo la te dara baaxu. J'ai tout lu, littérature, li mu fi doon wax lépp c'est du faux. Nax nga nit ñi ba jox nañ la.
Nee na dara baaxu ci. Yow moom da ngaa xam lu baax te kenn xamu la.
Nguur du ay fen, nguur du ay caaxaan, nguur da ngay.
Déglu fu muy saagee Sonko.
Teg bopp nit ñi bu dugg ci seen bopp ni xam naa nu ñuy defee giñ ni dans 2 mois je vais régler le problème. 2 mois jàll na, problème mu góor jigéen yi jàllul. Te góor jigéen, déglu leen ma fii ma ko waxee, du ko mas a jàllale. Bis bu koy def daañu tubaab yi di ko daaneel, te am naa loo xam ne.
Déglul, déglul, déglul ba ci fin bi parce que mérite wul sama temps.
Waajee ñëw attaqué ko, wax ko lu ne, mu ànd ko tey. Te d'ailleurs bi ñuy doog di commencé émission bi, boo ko xoolee mi ngi koy ñaanal. Parce que Li ñu fi war a wax mooy xam-xam du avancé loo di nii.
Xaaral rek ci fin bi.
Parce que ci Mais pas nga naan ko amoo brevet, mais bu kii de bu amoon xaw ma brevet, bu amoon diplôme, xanaa tax toj dëkk bi.
Yow de waxoo fi lu avancé.
Il est de loin plus intelligent que lui. Te raisonnement
Nee na Badara Gadiaga moo il est de loin plus intelligent que Sonko.
Naan loolu mooy Mooy corruption
Waaw, loolu la wax.
Xoolee, Regarde-moi ce gars là.
de la jeunesse. Prostitution de corruption de la jeunesse.
Man dama bëgg procureur xool kii vidéo bi.
Parce que c'est une activité commerciale. Corruption de la jeunesse day fekk nit ki amul volonté, amul
Non, am na sax fu muy saage Sonko, kooku bëgguma ko jàllale.
Saaga direct.
Et regardez-moi comment il s'est habillé, kenn xamul lu mu sol.
Costume bi, cravate bi.
Nee na xam ñoo gën a xam Sonko extérieur, ils ont des relations xaw ma lan, ils vont les utiliser pour déstabiliser. Yaa ñàkk jom, yow yaay mbaam. Yow boo amee relation bu am importance ci sa réew, doo xool nu mu sukkandikoo waaye déstabiliser sa réew. Yaa ñàkk, yow da ngaa mën a déstabiliser sax sa biir kër. Mbaam bi nga doon, un chien comme ça là, regarde-moi un chien comme ça.
Parce que moom noonu la ko bëgg a expliquer, ce qui est faux.
Léegi yéen waa Pastef, yéen ñii di tooñ Pape Ngagne Ndiaye, lu tax yéen attaqué wu leen?
Di ko 72 heures.
Kii kay moo jar 72 heures. Kii saaga Sonko, kii naan day déstabiliser réew, kii naan am na ay contact avec ñii te kenn xamu la. Pape Ngagne Ndiaye, au moins il a écrit de belles pages dans l'histoire du Sénégal. Ba bind livre teg. Te ñëpp nga bëgg a seetaan Faram Facce, boo koy xool, rien que sa présentation, nu muy habillé, tu as du plaisir. Qu'on n'oublie pas ça. C'est important. Un vaurien qui ne sait même pas s'habiller. Je ne le connais même pas. Barke si daa xam ci vidéo bi laa ko mës a xam. Bëgguma sax xam kanam parce que kanam bi sax daal lëndëm, mënoo ko xool. Kanam bi ak kanam yaboy ñoo nuroo.
Déet waay.
Barke xoolal, il faut ma Ma jox ko waa ñii 72 heures.
Xale yi Pastef bi.
Xale Pastef yi, xam xaw ma ndax xammee ngeen sa brouillon la.
Waaw, dëgg la, mais ça c'est du faux.
Gis ngeen kii.
Tey te mënul ëllëg am na nag loo.
Kii kay de 72 heures, kii kay 720 heures lañ ko war a defal.
Ah, loolu dana bari di.
720 heures, te lu ngeen xam ci lu ñaaw wax leen ci moom.
Mais xale yi seen 72 heures rek mat na.
Waaw, parce que kii le procureur woon woo.
Ndax li mu wax ci.
Waaw, kii dafa saaga institution. Nee il se prend pour qui? Il nous emmerde.
Ah bon?
Billahi, mu ngi ci vidéo bi. Nee na Sonko il nous emmerde, il se prend pour qui? Loolu la wax.
Ça c'est trop quand même.
Loolu la wax de.
Ci
Billahi, mu ngi nii vidéo bi, man que je parle en connaissance de cause. Man dama waxoon.
Déglu nga ko parce que.
Moo tax ma enregistré lii di.
Oui.
Et qui on le laisse circuler quoi. Léegi est-ce que ces gens de plateau là am nañu solo ci réew mi?
Pratiquement.
Man foo may fekk sama interview bi? Sama bureau.
Sa bureau lañ nekk.
Toujours maa ngi ci liggéey.
Oui.
Wala ñu liggéey réew mi, nekk fii di mbele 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 rek, comme li ma la waxoon keroog, ma ne la ay ñoom Abdou Mbow, ñoom Gadiaga, ñi ñu jàpp nii, ñu lu ñu jàppee wax. Wax ju ñaaw rek la leen jàppee. Et wax ju ñaaw yi, chaque jour que Dieu fait ñu génne wax ju ñaaw yooyu. Lu tax chaque jour wax ju ñaaw? Yéen doole mës a génne rek wax wax bu rafet. Au nom de quoi et pourquoi tout ça? Réew mi dafa soxla loolu?
Déedéet.
Abdou Nguer bëggul réew mi yokk, Gadiaga bëggul réew mi avancé, Moustapha Diakhaté bëggul réew mi avancé. Mais bu ñu ko bëggee, nañuy apporter ay solution, wax lu rafet. Koo wax ci moom lu ñaaw, xam nga lu rafet lu ne ci moom, lu tax doo ko wax?
Effectivement.
Lii mooy avancé le Sénégal.
Lii moom du dem.
Xam nga Sonko dafa newoon réew mi aw problème autorité la am. Je confirme. Man te xam na laay wax. Ku yaraate moo manqué ci dëkk bi. Jox la ma brigade des mœurs, chaque jour ma wax leen ko. Ku réew moo mën a yar ñu réew.
Brigade des mœurs pour gars yi wax wax ci ñaaw.
Barke Seydina Mohamed, ma yaral leen dëkk bi.
Propos contraire aux bonnes mœurs.
Ma Ku réew moo mën a yar ñu réew. Jox leen ma ko 72 heures rek doy na.
Nga réglé affaire yi.
La ilaha illallah. Ministre du désordre rek, chargé du désordre, ministre chargé, ministre d'État chargé du désordre.
Kooku ministère bu bees, département bu bees lay doon.
C'est comme rek ma xelal nit ñi, xam nga Sonko par exemple, premier ministre wala assemblée nationale, c'est pas la peine tout ça. Le président mën na xëy décréter benn ki def ko ministre d'État chargé des affaires présidentielles, wax ji jeex, mu gouverner.
Ah, su boobaa coow dana gën a bari de.
Non, c'est tellement simple quoi. Man dama xamul lu tax nit ñi amuñu xel di chercher midi à 14 heures. Xel lu muy njëriñ?
Mais coow Déedéet.
Li ma la wax ni mosoo nga ko xalaat. Ministre d'État chargé des affaires présidentielles, mais affaire bi jeex.
D'accord, mais politiquement coow du am su boobaa?
Lu tax?
Gars yi naan mu ngi xàllal yoon Ousmane Sonko.
Coow kay gënul rëy coow Samba Ndiaye kay coolam bu indul coow leneen mënuñu coow. Bu nomee Samba Ndiaye kay ñu bàyyi ko noonu, nommé Sonko kay avec plein pouvoir sax, na ci dolli plein pouvoir.
Plein pouvoir.
Waaw, chargé de pouvoir.
Li mu naan Super fort.
Loolu am na. Waaw, wax na ko depuis décembre, dafa ko di.
Appliqué ko ko de.
Waaw, ba léegi lu muy xaar? Man Sonko bu ma pointé woon ma nekk président, fekk moom moo ma pointé ma nekk président. Même pas 3 mois ma dugal loi: en cas d'empêchement du président de la République, c'est celui qui l'a porté au pouvoir, wala boog poste bi mu yor, premier ministre, c'est le premier ministre qui va prendre le pouvoir, terminer le mandat du président et organiser des élections après, dont il peut en faire partie. Et s'il gagne, ça serait son premier mandat. Comme ça Sonko am ñett.
Nga xam ne mandat
Du fee laa toogoon depuis mois d'octobre 2023. Ma waatal la ne ma ne na ma jox, na ma jox, na ma choisir, ma defal ko loolu. Wax ji jeexoon na bu yàgg. Léegi moom il a des dossiers même à la justice, ba léegi il est inéligible. Lu tax duñ ci jóg?
Cour suprême.
Léegi lu tax duñ ci jóg?
Moom ak Mame Mbaye
Dund ak dee ñoo nekk. Lu tax duñ ko def?
D'accord. Est-ce que amul gàllankoor buñ ci bëgg a indi suba?
Gàllankoor boobu, est-ce que du gàllankoor Sonko?
Mu mën a nekk candidat.
Man dofuma de, man boom xel laa.
Kon dossier boobu mën na nekk.
Li nit ñi ñemewul wax ci suuf, xaw ma ñemewul wax sax ci suuf, man ñeme naa ko wax ci kaw.
Ok.
Te li may wax nii, borom bopp yi laay waxal de, waxuma ak yow, waxuma ak ñi gàtt xel de.
Waaw, man kay xam naa ne bokk.
Xoolal, ay sujets yu grave laa fi soulevé.
Nga xam naa ñi lay dégg.
Li may wax nii, Wax ju fort laa wax fii, ay clignotants yu grave laa jeté fii, pour le bien de Sonko bien sûr.
ñeneen la. Effectivement.
Ci Sonko la ñu gëm.
D'accord.
Waaw.
Mooy projet bi, mooy lépp.
Ma ne Sonko mooy alpha, mooy bêta.
Y a pas d'autre personne.
Non, y aura jamais d'alternative.
Ah bon?
Jamais.
Mais si c'est El Malick Ndiaye?
Non, El Malick, c'est, xam nga, dal naa ci moom keroog benn vidéo, mais expliqué naa ko benn xaritam bu ko jegee léegi léegi. D'ailleurs, le gars lui a transmis le message. C'est des actes machiavéliques. Kooku après wax naa ci, broché naa ci sax quoi. Dafa am lu ma doon def. Te puis sax ñun ñëpp ànd dëgg la ñuy ànd. Est-ce que xam nga Sonko ak Diomaye chaque jour xuloo la?
Ndax li ñuy bokk.
Lii laay def, lii ngay def, lii ngay def, xuloo, xëccoo.
Xuloo ci liggéey bi.
Waaw.
Waaw.
Ba et puis duñu mës a juboo nag.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey duñu mës a juboo parce que dañuy xëccoo la ñu bëgg.
Effectivement, Sénégal la ñuy xëccoo fi mu ne. Pour mu jag.
Sidi Kawori sama goro la, dama ko ne yow musu duñu mës a juboo. Dangaa bëgg Aïcha, ma bëgg Aïcha, dañuy xëccoo la ñu bëgg, duñu juboo.
Moom daa bëgg doomam.
Ah, jeex na.
Yow nga bëgg sa soxna.
Ma wax ko Encore yaay wëri, ma ne ko dangaa bëgg wëri, ma bëgg wëri, duñu mës a juboo. Ah, jeex na, ñuy xëccoo la ñu bëgg.
Waaw, jubóo bi du bari de.
Duñu mës a jub. Mais nag pas haine.
Waaye en moom amul place.
Ah Kay.
Non.
Dégg nga bu baax.
Bu baax tey moom dégg naa, mais justice bi ñuy wax, Fatoumata Fouta Tampi, xam nga ko, docteur?
Non.
Ñu ngi naan dafa yoreel état 2 millions 500.
Na fay.
Pourtant jàmbaar la de, ubbi na place am.
Xawma ko kay, jeex na.
Xamoo ko.
2 millions 500 wala 2 millions 500 nga wax?
2 millions 500.
Fayal ko yow kay, yaa ëpp 2 millions 500. Man de boo ko xamoon ma fayal ko.
Ah, waaye man xam naa ko. Est-ce que Doo ko fayal?
Waaw, demal fayal ko. Xam nga ko rek, man ma fayal ko te man xaw ma ko.
Ah, dimbali ko rek.
Xaw ma ko, ban problème la am sax xaw ma.
Est-ce que lebuñu woon FONGIP?
Ah, léegi bu lebee nag leb fay. Ma ne leb fay, mën naa toog rek ku leb ba fayoo ma fay la. Xam nga nit ñi loolu la ñuy ñëwee bureau ba tout le temps.
Ah bon?
Damaa lekk xaalis nat, léegi yow boo lekkee xaalis nat maa lay fayal.
Ah, loolu moom c'est pas normal.
Ah.
Lekk xaalis jàmbur ñëw.
N'importe quoi.
Ñëw docteur fayal la moom, loolu moom.
Nga dem jël location boo xam ne 230 000 francs nga yore 6 mois arrière, nga ñëw man naa la fayal. Doo dem location 50 000.
Bu gën a Oui.
Moo gën ci yow. Waaw, arrêtez quoi.
C'est plus facile.
Mais je suis pas dans ça.
D'accord.
Sama social ci loolu laay social.
D'accord, waay.
Wala damaa bëgg a tabax jàkk.
Ah bon?
Dama bëgg nga jàppale ma. Lu tax ma lay jàppale pour tabax jàkk? Au nom de quoi?
D'accord.
Boo ñëwoon ne ma da nga bëgg a lexal ay miskin, taxaw social, jàkk yi am pagaay fii ci dëkk bi, kenn julliwu ci. Damay waxu jàkk.
Jàkk yi bari na fi.
Wala damay tabax école coranique sax, d'accord. Mais jàkk. Jàkk yi am pagaay.
Waaw, bari na fi trop.
Ku bëgg jumaa demal Touba.
Wallaay, bari na fa de. Y a beaucoup de juma là-bas.
Touba mooy dëkk boo xam ne chaque 100 mètres am na jumaa.
Ouais, y a beaucoup de juma là-bas donc.
Y a des choses boo je suis pas dans ça. Boo may nax du noonu nga may naxee de.
Effectivement.
Man boo ñëwee simple ma jàppale la, mais ah, boo ñëwee ak fen damay xam doo mës a lekk sama xaalis. Wala nga leb xaru tabaski, nga ñëw ne nga ne borom mu ngi may topp, xaru 500 000 nga leb ko, nga ñëw ne man ma naa la fayal, maa lay fayal la xaru 500. Man sama tabaski xar bi 75 000 laa ko jëndee.
Ah bon?
Je te jure, même màkk bi ma dem, sama xaru tabaski 75 000 laa ko jëndee. Man du ma weesu xaru 75 000.
Gis naa ñu amut di jënd ka xaru 400 000.
Ah, man de mën naa jënd sax xaru 10 millions, waaye dama ko defut. Xaru 500 000 graisse kese la, yàpp bi baaxul. Doo jënd xaru 75 000.
Sa tabaski mat.
Man yooyu yëngalu ma. Et puis tabaski sax, ku mën a dundal boppam 6 mois yi di ñëw moo war a tabaski. Yow amoo dara di tabaski, looy tabaski? Wala amoo looy leb. Tabaski diggante 11 heures juste ak 14 heures la, jeex na, 3 heures de temps.
Jarul lépp.
Lu ko fi jar?
Loo ci leb sa kaw lay ñëwaat.
Mais je suis pas dans ça.
Mais diggante.
Te du farata.
Waaw, du farata de. Sunna mu akkad la. Jarul nit di Waaw, jaru ko de.
Lu ko fi jar?
Mais docteur, diggante Siteu ak Balla Gaye 2, foofu laay jeexalee, ma soog a ñëw ci leneen ci liggéey bi. Kan nga ci faral yow? Des fois nga am mbër de wala amoo mbër?
Siteu sama boy la, maa ngi koy nuyu. Sama njaboot, sama frère, samay jarbaat ñépp moom la ñu supporté.
Siteu.
Waaw, mais Balla Gaye sama xarit la, Siteu sama boy la.
Mais Balla sa xarit la.
Nekkoon na sax sama goro bopp.
Siteu ci boppam.
Mais Balla mooy sama xarit.
Ah, nee na bu Balla ñëwee na indaale perkal de.
Man nee na waaye daf ko mën. Man nee naa Balla boo ma daalee Siteu mooy bu la umra. Am na façon daal nag bu ma bëgg, damaa wax façon bi nag, bu ko daanee noonu mooy bëgg umra. Waaw, dégg nga wala déggoo ma?
Bu ko daanee.
Bu ko daanee dafa am benn façon daanee ma ko. Am na daal lu ma ko laaj mu defaral ma ko ci combat bi.
Bu ko daanee noonu.
Bu ma ko defaree mooy bëgg mu yóbbu ko umra.
Ah, kon Balla yaa ngi dégg.
Non, loolu jot na, message bi yàgg na.
Ah, jot na ci.
Bien sûr.
Loolu day motivation.
Ñu ngi jokkoo depuis bu nekkee France boobu, man maa ngi Dubai.
D'accord.
Yow tamit wax naa, waxaat naa la, nee naa la diggante Balla ak Siteu y a pas match. Du Combat waaye.
Balla ko mën. Ah, Siteu taxaw na de.
Waaw, mais wax ji rek la ci am.
Loolu gaa naan moom la ci am.
Mu ngi mel ni man ak Siteu tey bu ñu newoon dañuy combat, xam naa daf may rey rek benn yoon, waaye maa koy ëpp làmmiñ moom.
Waaw, loolu de du
Fallu di ma encouragé, ah, Aïcha di tëgg fee. May bokk di bokk di wax lu ma neex, waaye bu ñu àggee ci stade ba, Siteu bu ma nee nii rek, mbéj bi, ngelaw bi dal ma rek, damay dee.
Nga daanu.
Waaw, kooku moom xam naa loolu.
Kon noonu lay demee.
Làmmiñ moom maa ëppale ñëpp. Làmmiñ moom maa ëppale ñëpp, mais ñëpp mun nañ ma noq man. Man moom ñëpp mu mën a dóor ma, làmmiñ nag moom yor naa ko. Ah, bu saf sàpp sax doomu ñaareel la.
Ah, doomu ñaareel yi de.
Ah, mais ñëpp ma mën.
Duñ bàyyi mu sedd.
Man Fallu sax mën na ma.
Ah bon?
Waaw, Fallu sax mën, c'est que man maa mënul di dóor di gaañ, mënuma ko. Je pas ce cœur là. Mënuma loolu, dóor nit, non, mënuma ko.
Dóor nit mu nàcc.
Non, mënuma ko sax.
Gaañ ko mu dem faj.
Mënuma loolu, ma ne la.
D'accord, kon nañu jàpp ne Balla Gaye boo daanee dem
Yow bu ma la dóoree après nga am blessure fii, man maa lay faj. Waaw, je préfère yow nga dóor ma. J'encaisse, y a pas de problème. Bu dee sa ndam la rek, sa ndam la. Waaw, maay sa bàyyi, dóor nga ma, dóor ma, après yow yaay nekk sa néeg di jooy rek, nga xam ne def nga lu bon. Xam naa yow dóor nga sa bopp, kon boo dóor nga sa bopp nga door, parce que yow dootoo nekk si jàmm. Ba illaa yow mi dina nga xalaat nga dóor nga sa waajur, sa kilifa.
Est-ce que Est-ce que
Wax ji jeex na. Xam nga dootoo am conscience tranquille bu dee ku muus nga. Waaye jeex na, dóor boobu moo gën.
Loolu mooy problème bi.
Man bëgguma sauvagerie, franchement. Dëkk bi daal, même bu ma amoon, man dañuy dindi dóorante yi quoi ci làmb ji. Nañu làmb rek. Nañu làmb, ñu bàyyi dóore yi quoi.
Lutte sans frappe.
Waaw.
D'accord.
C'est pas beau.
Léegi bu ñu ñëwee ci wàllu paj mi, am na ñu ne ma laajal ñu docteur wàllu impuissance, parce que ñu bari ci dëkk bi nee nañ dañ koy faj, waaye dañ leen di nax rek.
Waaw, parce que ñoom ñooy nax seen bopp. Impuissance sexuelle dafa am. Faiblesse sexuelle dafa am. Éjaculation précoce dafa am. Éjaculation faciale dafa am. Rétrécissement sexuel dafa am. Manque d'appétit sexuel dafa am.
Benn bu ci nekk feebar la.
Waaw, yow léegi kii benn garab bi rek la yor, mu bëgg laa fajee si yëpp wala sept symptômes yëpp. Mënul nekk.
Benn bi day faj 15 maladies yooyu yëpp ci benn.
Xam nga mënul nekk. Léeg-léeg nga dégg jaaykatu garab yi di daan kii day faj hémorroïde, day faj ngóora. C'est pas vrai. Garab buy faj hémorroïde mënul faj ngóora. C'est pas possible.
Donc
Boo amee hémorroïde par exemple, yow nga naan da ngay faju ngóora. Yow da ngay seere tout le temps. Xam nga ne kon garab bi ngay jël ngóora du la faj, parce que tant que biir bi oyoful du mënoo nekk góor. Nga am colopathie, nga naan da ngay dem faju ngóora, fekk fajoo colopathie bi. Te ki lay faj, ki lay naan garabu ngóora ngi ni, xamul sax luy colopathie. Mënu ko faj. Xam nga ne kooku kon mënu laa faj. Nga am hémorroïde ba pare naan da ngay dem faju ngóora, doo mës a wér, Parce que hémorroïde bi, nit mënu ko am ba pare nekk puissance sexuellement. Munoo am siti encore nekk góor. Gis nga yooyu yëpp. Léegi yow nga dem nga fay sa 10 000 wala sa 50 000 wala sa 100 000, ñu nax nañ la. Dinañ la jox nag aphrodisiaque boo xam ne boo ko jëlee di nga koddal ci guddi gi, mais le lendemain c'est fini. Te fi nga xamee ne baaxul, garab boobu boo ko jëlee nga gis sa bët yi di bleu. Boo yéexee def rapport wala boo defee rapport daanu woo deux fois, sa bopp bi day metti. Daanu benn yoon bi sax du tax bopp bi bañ a metti, parce que effet bi des na. Te garab bi dafa am lu mu def ci yow, am na lu mu rey ci yow te yëgoo ko. Moo tax mënoo def deuxième coup bi, benn coup bu dëgër bi rek ngay mën a def. Léegi yow doo ñëw ci jàll mu faj la naturellement, nga ñëwaat, nga bañ a yàkkamti. Man nag bu ma lay faj ngóor moom doo yàkkamti. Man aw ma garab boo xam ne da ngay naan rek ko dal de.
Da ngay jël temps.
Man su may faj ngóora, damay raxas sa biir. Boo amee hémorroïde ma faj ko, boo amee siti ma faj ko, après jox la garab ngóora, nga amaat sa ngóora comme tes 18 ans. Saa yoo amee envie nga taxaw, nga mën a pénétrer une fois, deux fois, trois fois, nga yem foofu. Xam nga rapport boo defee quatrième fois, boo moytul du sperme mooy génn, deret mooy génn. Parce que machine bi di spermatozoïde bi deret la di. Léegi machine bi di reproduire, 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 yow nga sonnal ko ba mëntu reproduire wala reproduction bi pareegul, deret ngay génne. Est-ce que dégg nga bu baax?
Waaw, bu baax a baax.
Puissance sexuelle ak éjaculation précoce bokkul. Impuissance mooy du jóg, faiblesse mooy day jóg mais day lâché. Léegi ñooñu xamuñ sax lan la. Ba pare yow nga ñëw, nit naan da lay faj ngóora, da nga am des antécédents cardiaques. Yow bu la joxee garab doo dee.
C'est pas sûr.
Yow nga naan nit da ngay dem ci moom mu faj la ngóora, da nga am calcul rénal wala da nga am sax problème rein, benn rein bi sax fonctionné tul, yow doo dee. Ma jox la preuve. N'importe quel garab aphrodisiaque boo jël, le lendemain même boo defee benn rapport, day gis sa rein yi di metti.
Ah bon?
Nga xam ne kon garab yi baaxul. Gars yi nañu moytu. Te léegi boo tappee Facebook réel yi, ñoom kese ñoo ci nekk. Wala nit naan la garab bu efficace pour hémorroïde, pommade la rek, da nga koy diw. Est-ce que hémorroïde pour faj ko, franchement, pommade mooy faj hémorroïde?
Mënu koo faj.
Jamais de la vie. Wala benn fenkat ne la hémorroïde day wér ci 3 jours, ku ko wax day fen, faju la. Dafa nëbb hémorroïde bi, am na looy diw quand même, bu doon day génn day duggaat, mais génn dugg bi, génn dugg bi, loolu du hémorroïde. Hémorroïde feebar bi ci biir bi la nekk. Moo tax même boo opéré wéroo, parce que feebar baa ngi ci biir bi. Hémorroïde boo koy faj, da ngay raxas biir borom ba pare nga doog a faj hémorroïde. Man booy faj hémorroïde, 45 000 ngay fay. Da ngay jël garabu 15 000 bii raxas biir bi, jël garabu hémorroïde 30 000, ça fait 45 000. Ñooñu ànd, amoo nooy def ba doo fay 45 000. Boo ñëwee ne ma noo jox ma garabu hémorroïde bi rek, jarul raxas biir bi, dama leen toppal fële, maay faj. Jaayuma la garab, man dama lay faj. Tu veux pas, tu fous le camp. Jeex na.
D'accord, mais bu dee jigéen ñi nag?
Jigéen dafa am ñu frigide, siti moo koy def. Dafa am ñoo xamante ne dañu am baneexu sëy, siti moo koy def. Dafa am ñoo xamante ne dañu am soccontal. Yooyu yëpp da nga koy faj d'abord balaa nga wax jigéen bi nu muy def pour tooy. Yooyu yëpp am na. Waaw, da ngay ñëw rek ñu waxtaan. Amul gàcce. Man je suis ouvert à tous les débats. C'est que bu ñu ma gisee ci ni may waxee, da ngay naan kii dafa tàng, dafa réew, dafa ñaax, dafa autant ñi. Mais yow xam nga man am problème. Mais je suis là pour écouter. Yàgg naa ne nit ñi, man su ma meloon ni ñuy foog, Yàlla du def ci man secret faj. Du ma yónni mbindeef yi, man àdduna mooy ñëw ci man nag. Téléphone moom kenn munu ma ci jot.
Lu tax loolu?
Non, rab rab la quoi. Bugguma téléphone, j'aime pas. Booy faju da nga may respecté, nga jóge sa kër nga ñëw sama kër nga faju. Ku ñëw sama kër moom di nga ma gis. Mais téléphone, j'ai pas leur temps. Man awma temps ngay feebar di toog sa lal di ma commandé. Man kenn du ma commandé. Deewal sa kaw lal, je m'en fous de toi. Yaa ma soxla, tu te désaxes, pour ne pas dire désaxes tes fesses, nga jël sa oto nga laaj sama kër nga ñëw. Lu tax sax nga may woo téléphone? Te boo soxlaa faju clinique Kasawu doo laajte, doo woote. Boo soxlaa faju hôpital principal doo woote, da ngay jël sa bis nga dem. Boo soxlaa dem Dantec, da ngay jël sa bis nga dem.
Lu tax boo soxlaa man ma lay faj te ñooñu duñ la faj, man lu ma lay faj nga jox leen cër, man doo ma jox cër? Au nom de quoi? Parce que nga foog ne man dama mel ni ñooñu di génn ci télé yi di dóor di wut ay client. Man client moo may wut de, it wutuma patient, man patient moo may wut, parce que je suis le meilleur dans ce que je fais. Mun naa communiquer nag ba xamal nit ñi am na lu xew. Waaw, wala ne leen dëgg baa ngi nii, je paye le prix qu'il faut. Waaw, loolu moom y a pas de problème. Même pour être président de la République, tu vas payer cher. Loo bëgg a doon moom, tu vas payer cher. Pour être journaliste aussi, tu vas payer cher. Pour filmer même, tu vas payer cher, parce que il te faut du matériel. Waaw, lu nekk moom il faut nga sabablu. Parce que boo gën loolu wax aussi, nit ñi doo xam ne loolu am na. Waaw, mais ça s'arrête là. Petit Mbao, boo ñëwee ba Petit Mbao, kalando yaa ngi foofu, koo ne kër docteur Abdoulaye Diallo ci mango yi, dañ lay indi. Li kay c'est simple. Am na nag beneen Diallo bu nekk Grand Mbao, kooku consultation rek 10 000 lay laaj. Bokkuñu, kooku Ibrahima la tudd, man Abdoulahi la tudd. Te ci mango yi laa la wax, waxuma la Grand Mbao. Petit Mbao ci mango yi.
Ci mango yi.
Bokkuñu sax médecine. Am na ñuy toog foofu rang 7 heures ba 14 heures, seen rang bu jotee, bu ñu duggee xam ne du man, ñu dellu. Man ku ñëw man ngay gis te muusuñu. Yow boo àggee kay ci bërëb, gisoo benn signe bu lay wone ci Abdoulaye Diallo, boo wootee ci numéro bi, mënoon nga woote ci numéro bi nga naan mais fii nii la mel wala nii, secrétaire yi tontu la ñaa déedéet du foofu. Yow nga dugg ci bërëb, gisoo sama photo, gisoo benn insigne bu ñu bind cabinet Ndiadri, nga xam ne du foofu. Mais xel yi quoi, day gis ku wootee téléphone, ñu ne la samedi, dimanche, lundi la ñu nekk Petit Mbao. Mu ne la ah, samedi, dimanche, lundi, ok. Nga ne kañ ngeen di nekk Petit Mbao? Muy répété samedi, dimanche. Moom day foog ne moom kese mooy woote téléphone bi, alors que y a 1000 appels ñu ngi ci suuf di xaar. Nga ne ko mardi, mercredi, jeudi ñu ngi Yoff, mais samedi, dimanche, lundi ñu ngi Petit Mbao. Ah, samedi, dimanche Petit Mbao, d'accord. Nga ne kañ Yoff bi? Ñuy répété di répété. Damay su ma déggee sax dama ne coupé ko te nga bloqué ko. Parce que dafa am ñu yor téléphone, waruñu yor téléphone. Non, man c'est chez moi, c'est la civilité. Ah, da ngay civilisé nga ñëw, mënoo civilisé, tu vas au diable. Benn pas sëriñ ñëw na démb yow sama bureau di sëriñ sëriñ lu pour bañ a ma ne ko toppal rang bi wala nga ñibbi sa kër. Fi sëriñ amu fi. Boo nekkoon sëriñ xam dara doo ñëw ci man.
Ñoo bëgg a romb gaa yi ci rang bi.
Waaw yow.
Te am na ñoo xam ne
sama garde corps bi di ko jéem a arrangé sax pour mu dugg, ma ne ko ki lay diable yoru lu ma yorut, lu muy tiitaroo nii maa ko ci raw fuuf. Alxuraan bu muy tiitaroo maa ko raw ci alxuraan, charia bi maa ko ci raw, parce que moom benn charia la jàng. Alxuraan bi mënul ñaari njàngin, moom xam ne ñaata njàngin la am. Sénégal fii ñett ñaar. Très rare nga gis fii ñu am juróom-ñaari njàngin wala fukk. Fukk moom benn moo ko fi am. Waaw, lu muy jaay di jaay rek yére, dama laa faale.
D'accord.
Asraar bu muy indi maa ko ci mën, charia bu muy indi maa ko ci mën, alxuraan bu muy indi maa ko ci mën. Boo nee yaa ma mag, ma ne la kaana naasu ummatan waahidatan, wax ji jeex. Te yaa ma soxla, man duma la mos a soxla. Yow xam nga sama tur, xam nga sama adresse, man jéew ma la xam. Boo nekkee sëriñ, kooku sa problème la, sa caaya la, c'est pas mon problème. Sëriñ c'est quoi? Dangaa jàng rek looy commercer diine l'islam. Diine l'islam du lu ñuy commercer. Je suis contre ça. Wuti liggéey.
C'est important. Mais docteur, jigéen dina impuissante?
Jigéen impuissante foo gisee?
Ah, am na ñu koy wax.
Astaghfirullahi alazim. Yooyu waaye nopp dalati na.
Jigéen day impuissante.
Ci comment?
Loolu de la moom.
Gis nga fii, allahu akbar.
Dégg naa ko ci ay sëriñ ñu bari ñu koy wax.
Luy Ñu ne?
ñuy faj ngóora. Ñu ne jigéen tam day impuissante.
Astaghfirullah. Nañ fi yemale waxtaan bi. Jigéen impuissant, jigéen daa am luy puissant bay impuissant.
Ñoom loolu la ñuy wax de. Jaaxal na ma nag trop.
Jigéen du tooy, d'accord.
Ah.
Jigéen bu dul am envie, d'accord. Jigéen bu dul jouir, d'accord. C'est que ñoom ñi nit buy faj impuissance ne la jigéen de impuissant, nga bàyyi ko, nga xam ne kii xamul sax li muy wax.
Wallaay.
Nga dem sa yoon, bul perdre sa temps, nga xam ne kii kon la. Ku ko wax laa wax de.
Waaw.
Kon nga, man maa ko wax.
Am na ñu koy wax nag.
Ma ne sëriñ yoo, docteur yoo, bu nee jigéen day impuissant, man do Abdoulaye Diallo maa ne da ngay fen, xamoo dara ci impuissance. Dellul ci sama vidéo bi nga déglu luy impuissance ak li koy indi. Te nga yem. Yow mii dina ngay faj impuissance, yaa gën a impuissant. Ndaxte sa garab yi bu defoon effet, doo toog 7 heures ba 19 heures de recevoir nit ñi, xoolee sa jabar benn yoon. 7 heures ba 19 heures nga toog di recevoir ay nit.
Waaw, loolu de yàgg.
Demoo ci biir néeg bi jadd koñ tuuti, c'est pas puissant.
Kon jigéen moom loolu du ko dal.
Toogaay bu yàgg sax day wàññi ngóora di. Non, jigéen da ngay wow, nga bañ a tooy, wala doo am baneexu sëy, wala sa partenaire xamul nu muy amee sa plaisir quoi, ni ngay amee plaisir quoi. Jigéen dañ koy jàng aussi. Jigéen dafa am ay parties yu sensible, ay points faibles. Boo amee jabar nag xamoo point faible am, loolu moom ça ne veut rien dire. Te man gëwuma jigéen di frigide.
Gëmoo ko.
Parce que daje naa ñu bëri ñoo xam ne dañoo frigide doon. Ci man la ñuy xamee tooy.
Ok.
Samay partenaire laa wax nag de. Waxuma ay patient de.
Si.
Yooyu muy góor yaay ndaanaan bi. Am na benn marchandise bu jigéen yor, c'est la clé de tout.
Loolu
Foofu amul kenn ku koy laal kay.
Waaw.
Tooyul, c'est pas possible.
Loolu kenn mënu koo dévoiler publiquement.
Si, mais defuma ko.
Ah, loolu de Ku ko bëgg kon na nga ñëw.
Day jaay. Day jaay de. Bon, jaayuma ko, mais c'est trop facile ça.
Ku ko bëgg wooteel te nga ñëw.
Parce que ñi ngay aral sax ñoo lay saaga.
Waay, ñooy commentaire.
Déedéet, commentaire man du ma lire commentaire, je m'en fous des commentaires. Mais fi ñuy déglu ci salle bi, ñu naan kii réew na de, kii li muy wax ni, après mu ngi dugg ci biir néeg bi wala ci biir douche bi di déglu déglu bu baax, yaa ngi koy jàngal. Hypocrite.
Wax nga dëgg de.
Xam naa li ma la wax.
Li muy wax tegginiwul ba pare.
Xam naa li ma la wax di.
Dugg ci ruq bi di Waaw.
Xam naa li ma la wax di. Benn góor mu sama ko mu ne ma sama jabar moom xam naa ne bu yégée ne ñëw naa fii ak li ma lay yàq. Ma ne ko baal naa la, yaa am jot bi.
D'accord.
Waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf docteur Abdoulaye Diallo,